Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ñëpp, képp ku fi teew si turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di jiitu suñu yooyu bi suñu xalifa général kuli murit, Sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ci teg xalifa Sëriñ Fallou Mbacké, Sëriñ Abo Baraka, di ko nuyu moom it. Fekk ñu def ko si kër Sëriñ Fallou Mbacké bi sax nag la nga defee don de sang bi, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di leen wax ne commission sociale bu Mujib Touba si njiitul di nuyu sëñ Cheikh Thioro, suñu coordonnateur départemental, si teewaayam, ànd koog ñëpp ñu fi teew, ak monsieur Diogomaay, maire Sadio, moom it moo ngi fi si déplacement bi, ñoo ngi ci am contentement. Di nuyu suñu coordonnatrice Mame Fatma Mbodj, honorable député, si teewaay bi aussi, di njiitul Mujib bi yëpp. Voilà, di nuyu aussi suñu présidente commission Ndeye Anta Bousso, xam ne moo jiite commission Mujib bi, ak son adjointe Anta Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom ami ko ici présente Koumba Ba, su ma limee damay jub. Voilà, di lay wax ne journée bi nag tey waa commission sociale ñoo ko organisé woon, ne woon dañuy def benn don de sang ci màggal Touba bi, parce que wax màggal Touba nag di wax ne ñi fi war a teew dinañ bari, ñi dinañ bari lool. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na jàmm di am si barke Cheikhul Khadim, moom la ñuy ñaan. Mais nag prévenir c'est mieux que guérir. Ñoo woon nañ organiser benn don de sang, comme que banque de sang yi dafa manqué sa Touba, ñi fi tasee bari na, takku na lool. Ñu ne woon nañ organiser benn journée de don de sang, comme ça ñu am ñu mën a kii banque yu mën a denc si hôpital yi en cas de dégâts, donte ñaanuñu ko. Voilà, mën na ne journée bi nag réussir na, parce que am nañ 52 poches, am nañ ko tey, te am na ñeneen ñu war a ñëw si après midi bi incha Allah, xam naa bu ñu julee àjjuma ba pare. Donc mën na ne journée bi réussir na, ñoo ngi ciy santaat ñëpp. Voilà, di ci kontaan nag, di wax ne ku maye deret rek mën nga ne sauver nga ay bakkan. Donc maye deret lu am solo la, lu am importance la, parce que boo mayee deret xamal ne dimbale nga ay bakkan. Chaque jour nit ñaa ngi koy soxla. Voilà, ah di wax ne aussi ñoo ngi am, bëgg nañ à cette occasion, ñoo ngi ciy wax ne bëgg nañ di ko def chaque 6 mois, chaque 6 mois bëgg nañ di ko def, di def organiser yu mel nii pour nit ñi ñëw aussi di maye deret, ah pour que banque de sang yi di bañ a manqué si hôpitaux yi. Di kontaan aussi si waa hôpital Ndamatou si initiative bi ñu ñëw ànd koog ñun, ah suñu kii ñu jàpp leen ci ba tey ñu réussir journée bi. Ñoo leen sant ñoom it, di leen ci gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Taw bi wala du si dara ci garab bi.
Fais vite rek. Ah. Garaaw, demal rek. Garaaw bara rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nooy nuyu mbokki dëkk bi yëpp. Ñun waa Pastef Touba, bànqaas bi ñuy wooyee MOJIP, muy mouvement jigéenu Pastef, tey ci commission bi nga xam ne benn bànqaas la ci biir mouvement jigéenu Pastef, muy commission sociale bi Ndent bu sa jiite ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñoo organisé tey don de sang ci fii ci kër Sëñ Fallou Mbacké, séq ko ak waa hôpital Ndamatou. Loolu nag ku ne social xam ne Pastef jigéen ñi ci loolu la ñuy yëngu. Te don de sang bi ñu def ci niveau ci nga li nga xam ne mooy jëm ci santé, dafa doon loo xam ne lu dëkk bi soxla la, ndax banque de sang yi fu ñu toll ñu ngi am ay problème ak ku ñu war a may deret, te bala ngaa xam njariñ li nit soxla deret di ko wëri fu ne. Kon su fekkente ne tey nit ñi ñëw nañu volontaire maye seen deret ngir sauver ay bakkan, loolu dañu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ànd ko nag ak waa Pastef Touba ci njiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy le coordonnateur, ak responsable yi fi teew yëpp. Waa JPS a ngi fi, waa mouvement jigéenu Pastef a ngi nii, ñoom ñëpp te ku ne xam nga leen ci yëngatu, ànd ak corps section communale bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh jiite ci liggéey wàllu social ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci jàppale bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy Pastef Touba ci liggéey bi. Kon lu may rafetlu la, di félicité waat waa commission sociale ci seen taxawaay bu rafet ci, ndax ci lii lañ leen di xaar, ndax yeneen commission ngi fi, kenn ku ne la la war yaa ngi koy def, ñoom it ndokk li leen war ñu ngi koy def. Kon ñu ngi rafetlu te xam ne lii day door a door, focus sur 2024, donc liggéey bi day door a door. Dafa fekk ne nag dañ ko def ci contexte boo xam ne màggalu Touba lañ wax. Ku ne màggalu Touba xool mbooloo mi fi daje, ku ne loolu itam di nga xam ne transport ay oto leen fi indi. Tubaar fakkaal la, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na gan ñi ñëw ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Yenn saa yi nag ay nattu am ci, waaye yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla seral ci jàmm. Moo tax ñu def lii ñu def lépp rek ci liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba buñ boole wut ak dara nag. Kon Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba, ndax moo jiitu lépp lu ñu mën a def. Di sant ñëpp ñi fi teew, ñëpp volontaire tey maye deret, ñi ngi leen di sant ak initiateurs yi ak initiatrices yëpp.
Ak fondation Sëñ Fallou. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ñu ngi ko defee sax kër Sëñ Fallou. Kon fondation bu ñëwee ànd ci ak jigéenu Pastef Touba, Pastef gépp teew appuyé ñu, loolu dañ ci sant di ci gërëm, te xam ne nii dafa door rek, waaye incha Allah yeneen ak yeneen initiative a ngi fi yoo xam ne lépp ci liggéey bi la bokk. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.